Fatou, kon ñu sóobu ci li nga xam te ni moo di jàngat bi, dalal Aïssatou Diop Fall. Ponk bu njëkk bi mu di wàllu bi joowaalo wala sax jaxase bi ñu nemmeeku ci wàllu communication ci gouvernement bi, ci couvre-feu bi nga xam te ni xëy na mënoon nañu di teel a yëgal askan wi, waaye niñ ko nemmeeku woon ba le passé rek nga taxaw fii ci plateau bi wax ko, moom la ñu nemmeekuwaat bi le pas, ndax nit ñi ba niki démb sax xaw naa lëndëm te xamuñu ba xam dañuy dàbbali couvre-feu bi wala.
Dogguma la sax Aïssatou, état d'urgence, état de siège, léegi ñu ngi wax ci catastrophe sanitaire.
Sanitaire noo xam ne ay concept yu bees yoo xam ne nii ñun ñi sax bañ ko dañuy demee suñu xel rek, waaye la mu wun dëggantaan xamuñu ko. Waaye Fatim ak Modou, ngeen ma ko mayee, ñu amoon occasion jaale képp kuy journaliste Sénégal, particulièrement fi ma jógee man di Walfadjri, nga xam ne moom laay doxantoo boobu ba léegi, di jaal famille Jean Meissa Diop. Jean Meissa Diop nag, mënuma cee wax lu ñëpp waxul, ndax ñun ba ñuy door Walfadjri en 2000, ma nekk fa stagiaire, Jean Meissa la chippi la mu musa woowee ba ni muy génnee àdduna, fu ñu mëkkante mu ne ma la chippi, ma koy woowee Xuwaan. Donc ñàkk nañu ku am solo, ñàkk nañu kenn koo xam ne moo nekkoon dëgg-dëgg kuy saytu éthique ak déontologie, kuy saytu aussi est-ce que dans l'exercice de notre métier, est-ce que amul benn rëq-rëq. Te ku mel noonu boo ko ñàkkee, yemul ak journaliste yi dem. Ñoom ñëpp, kenn bépp journaliste bu dem rek yóbbaale nga lu rëy.
Absolument.
Mais Jean Meissa dafa am un plus. Plus bi mooy ñun ñëpp ñu nangul ko nag, ñi ko jiitu, ñamu to ñamu maaseel génération ak ñun ñi nga xam ne ay doomam la ñoo ko ak ñu mel. Jean Meissa moo nekkoon gardien wu professionnalisme, éthique ak déontologie. Kon kooku ñu ñàkk ku fort la si ñun. Yàgg nañoo ñàkk nag, waaye ki ñu ñàkk kilifa bu mag a mag la. Dañuy ñaan Yàlla suufu njaga ñaaw bu mu tëdd, Yàlla na sedd guy ci moom, te Yàlla na sunu borom bi teeru ko ci àjjana firdawsi yi. Bu loolu weesoo nag, Fatima, ñëw ci li ñu wax, ndax lii moo waxoon nañ ko fi bi passé. Malheureusement, on n'a pas on a été peut-être écouté mais pas entendu. Et c'est dommage parce que communication mooy problème mu nguuru Sénégal. Te xamuñu ne tant que ñoom gëmuñu ne communication du rek ay communiqué lapidaire. Communication, booy guerre sax da ngay communiquer, ndax boo jiitee askan lëmm, askan lëmm jël la teg la ci lu gën a kawe ci réew mi, muy palais de la République. Yow tamit en retour nga delluwaat tànn ci ay Sénégalais ñoo xam ne jàpp nga ni ñii buñ ñëwee dañ la jàppale sa mission pour nga mën a, ndax mission président Macky Sall ak ñi mu àndal mooy satisfaire les besoins primaires et élémentaires des Sénégalais. Waaye nag comme ñun ñii ñoo seen patron, ñoom tey du ñu waxtaan ak ñun, y a un grand problème. Xam nga mbas mi, boo gisee réew yu bëri réussir contenir vague bi, mooy dañuy xàccandoo di dóorandoo, te mënoo def dara te àndoo sa askan wi. Mais première vague bi, il a fallu deuxième vague bi ñëw pour ñu doog a xam ne ndekete ñun première vague bi quand même on l'avait réussi, te on l'avait réussi nag. Te pourquoi ñu réussir woon? Du woon dara lu dul ñoom ñu am fermeté, mais aussi di waxtaan ak askan wi à tout moment.
Approche communautaire bi.
Approche communautaire bi, c'était fondamental. Ndaxte mënoo ne yow da ngay bëgg aar nit te doo ko wax. Dafa mel ni médecin bi du wax bu ne Modou Fall feebar nga, nee wax lii moo la dal ak li la dal nii lañ koy fajee. Loolu rek mooy communication bi. Xoolal lu mel ne couvre-feu, tâtonnement bi ci am. Xam nga keroog fii la ñu loolu la ñu waxoon fii. Ñu wax ne c'est la semaine dernière lu ñu doon wax ne 8 jours, 8 jours la kii ne 8 jours, gouverneur yi génn ne gouverneur ñoo génn 8 jours.
8 jours.
2 jours après wala le lendemain, président promulgué loi bi. Ñu ni waa prolongé na ko un mois, mais ba tey amuñu dara lu officiel lu ñu ko mën a wax. Loolu xam nga bu fekkonte ne ñoom, su ma nee ñoom nag mooy Antoine Diome, ministre de l'Intérieur. Bu fekkonte ne ñoom temps bi ñuy perte di fay ay mercenaires rek pour ñu attaquer ku mel ne Aïssatou Diop Fall, ndax mi ngi pointé seen ay faay, ay xusmaañ ak ñu tekkiwul dara, nga leen di fay naa leen dem leen noppiloo femme bi. Bu fekkoon ne déglu nañu au moins li femme bi di wax.
Nga déglu ko, dégg ko, daal di woo na defaraat sa communication. Xam ne Sénégalais yi, faati, boo leen di jiite ngay wax ak ñoom.
Absolument.
Démb le matin, Latif Coulibaly la ñu saraxe mu dem. Sénégalais yëpp dañu jàppoon ne 8 jours bi jeex na démb. Ndax mooy comme ni ñu waxoon fii rek, parce que amuñu voix officielle buñ wax leneen. Ñu Latif Coulibaly, gis nga ko, investir na média yi di wax naan non, prorogé nangam, mais Latif Coulibaly c'est pas nekkul escalité, d'accord, communicant la, mi ngi ci foofu, waaye ci lii ko war a wax, bu ministre de la santé waxoon ñu ba tey mu tane, ministre de l'intérieur moo war a wax à défaut du président de la République.
Président, absolument.
Ah, mais au moins xoolal, coow li bëri na démb, toute la journée les gens étaient suspendus à ça. Xoolal yow ñi nga xam ne
Doguma la, amoon na sax ay rumeur, ñi naan léegi 20 heures la, ñi naan parce que xamuñu woon xam la ñuy wax.
20 heures la, Ñi naan 20 heures la, nañ ko wàccal ak 5 heures du matin yu kenn xamul. Donc les gens étaient complètement dans l'expectative.
C'est ça.
Xoolal ba su démb rek, journée démb nu mu méttee si ñun ñii ak ñeneen. Xoolal ñu génn, ñi nga xam ne commencé woon nooyi dafa ne wàcc nañu couvre-feu bi, ñu toog xaar ba 18 heures, à quelques heures de 20 heures, pour génneel un communiqué. Communiqué boo xam ne ñan lay waxal? Ñi liir la, ñi jàng lay waxal.
Dëgg la de.
Population sénégalaise bi, mais ñaata nit ñoo ci jàng?
Ñi nekk ci secteur informel bi ay di wàcc di liggéey.
Alors que lan moo gën a simple? Lan moo tant que ñoom oyofuñu, parce que gis nga oyof dafa am solo. Tant que ñoom amuñu oyof bu doy ne xam ne jiitewuñu ay mouton, jiitewuñu ay xar ak ay bëy, ay nit njaay lañ jiite, ñu am seen xel di xalaat. Ñoom gënuñoo bëgg suñu bakkan bii. Tant que xamuñu dañoo war a génn jàkkaarloog Sénégalais yi. Antoine Diome, tant que génnul ci bureau boobu ñëw toog def, dama jël Aly Ngouille référence parce que Aly Ngouille la remplacé. Bu doon dafa en remplacé keneen, naa wax keneen. Mais tant que ñëwul jël son courage à deux mains, bu dee mënul communication, na jàng communication. Ña ko wër di ko gëmloo na ko, di ko tagg, di ko jey, di ko gëmloo na ko mën nañu noppaloo X wala mën nañu noppaloo Y, mën nañu noppaloo kenn, moom la ñuy yàq.
Aly Ngouille da daan soobu moom ci biir.
Mais il faut nga soobu, mais il faut nga soobu, parce que tamit Fati, mais responsable bu ñu ko dénkee, c'est pas pour nga daw ay xeer. Il faut nga ñeme, da nga fit aussi affronter.
À tes risques et
Mais loolu la, parce que président Macky Sall bu jëlee, man dafa mel comme Youssou Ndour, bu jëlee ay directeur de, c'est pas pour que lui il monte au créneau à tout moment. Mais qu'est-ce qui empêche à Antoine Diome mais de sortir de son bureau, de venir se mettre devant les Sénégalais, wax wolof, wax français, ñëpp dégg, anticiper loolu? Tant que loolu defu ko, tant que mi ngi bokkatu ci ruq bureau bee, mais kenn mënu tere Aïssatou Diop Fall mu wax lu leer. Te kenn aussi mënu tere Sénégalais yi, Aïssatou Diop Fall moo ci gën a ndaw, mais kenn mënul tere Sénégalais yi ñu ñaawlu li xew, parce que en fin de compte mbas mi mi ngi gën a rey, mi ngi gën a évoluer. Couvre-feu bi kenn gisul njariñam, contrainte lañ ko gis, alors que ñoom li ñu war a def ñu ko. Xoolal rassemblement bi ñu tere, mais yaa ngi Snapchat, Fatou, comme man ak yow. Nit ñaa ngi xew.
Ñu ngi xew.
Ngi xew de.
Nit ñaa ngi ngeen seen biir kër yi.
Billaay. Rassemblement yaa ngi, rassemblement yi mi ngi am. Peut-être ñi ngi naan xaw ma ñi ngi koy tere, mais am na si ñoo xam ne soo xoolee li xew ci réseaux sociaux yi, tu te dis mais ban Sénégal
ban Sénégal nga
nekk? Réseaux sociaux yi. Mais moom Antoine Diome, s'il faisait bien son travail, mais à moins que nag ñi koy organiser ñu bokk si ñoom.
Parce que doguma la Aïssatou, mais début bu njëkk bi, première vague bi, amoon na ay célébrités yu ñu woowoon parce que dañu doon xew.
Mais xoolal bañ ko defee, loo ci gis dafa arrêté. Dafa arrêté. C'est que gis nga Antoine Diome mi, Macky Sall da cee def erreur de casting. Bu fekkee dana foog ne benn wii wii la naa xaama jël wii wii moo gën a sedd, mais wii wii baaxul, parce que il faut mu am courage assumer des choses. Mais xoolal fa nga lañ koy def, ma tey la ñuy def fii, ku nekk ngénte, ku nekk def lu la neex, rassemblement, nit ñaa ngi jaabaay jonge. Mais moo tax je suis pas étonnée moi quand j'entends le nombre de cas qui explose.
Même dans les transports en commun, nit ñi bu ñu wàccee.
Heure de pointe yi, heure de pointe yi bu ñuy buuxante, ouais.
Fatou, 16 heures. Nee naa fii keroog man mi yor oto, yéen ñi ñun ñëpp fii dañoo yor oto. Mais da ngay rus sax dugg sa oto. Da ngay rus.
Yoruma oto.
Ah.
Man yoruma oto.
Ah, loolu information capitale. Ah bon?
Loolu moom it yorul oto.
Yow yoroo oto.
Yoruma oto moom. Non, Aïssa dama ñëw de oto.
Tonton, loolu waxuma ko woon. Kon nag noonu dafa war a wax loolu. Kon bi penalty en tête ñu su leen jox ñaari sama frère nañ leen jox oto.
Dina la dégg.
Loolu garaaw.
Jaadu na.
Mais nit ñi Parle lijjanti oto yooyu.
Jaadu na.
Ñoom ñun ñi kon xaaral ma changé, ma génn phrase boobu.
Waaw.
Boobu baaxul, boobu erreur la.
Waaw.
Donc Fadi, fu may jeexalee mooy Antoine Diome laay waxal. Temps yi maa ngi wax ak moom, mais malheureusement daf ma déglu waaye dégguma. Ñun amuñu benn problème personnel ak qui que ce soit, taluñu ko. Ba mu nekkee CREI ba dana jot ay doj.
Ba mu génnee CREI yi, ñu def agent judiciaire de l'État. Kenn waxul ci moom ndax kenn xamu ko, tajul fenn. Waaye ba mu ñëwee, ñu yëkkati lu fort jox ko.
Ministère de l'Intérieur.
Ministre de l'Intérieur joxuñu ko lu ndaw, lu rëy lañ ko jox. Ministre de l'Intérieur lañ ko jox. Na Diouf Sarr yoree santé, keneen keneen boo yoree secteur prioritaire ne fàng ci mbedd mi, ku ne fàng ci marché ba, yaa tàggat sa bopp. Mënul tere nag Aïssatou Diop Fall di wax ci moom, kenn mënu ko tere ci man, kenn mënu ma noppiloo. Bu ñu waxukaay bii sax, bu ñu teree wax TFM, ma dem ci beneen télé wax ko fa wala beneen site wax ko fa, ndax ci kenn mënu confisquer la liberté des gens et la parole des gens. On ne peut pas. Macky Sall, il aura beau faire, mën na tëj ku ne prison, mais boo tëjee prison, jëmm nga tëj prison, mais tëjoo idée, tëjoo esprit, tëjoo xel. Antoine Diome nag ak ña mu àndal laa wax, moom mënul communication, xamu ko, jàng, c'est pas évident, mais na am humilité di déglu nit ñi, di xool, di def ay replay, di xool comment on veut, mais nay demander, nay demander, parce que lii dafa simple, amul sax demander. Waxal ak Sénégalais, c'est aussi simple que ça. Ñeme ko, c'est tout. Tant que ñeme ko nag, ay dina wax ba ko suba. Xusma ñàpp yi mu yónnee ak sagaru yi mu yónnee, maa ngi gis lépp nag. Je vois tout. Man non, Modou, may ma foofu point, maa ngi gis lépp. Pour dama leen yombal ndax xam naa dañ leen fay pour ñu wax, pour ñi leen fay bañ leen a mere. Gis naa lépp, gis naa article yeeg, gis naa vidéo yi, gis naa yi, mais man maa dul tontu parce que ñoom duñu sama cible. Man Antoine Diome laay waxal, mi leen yónni. Ñoom ay dëgg fa Yàlla, lu Youssou wax bukki, ay bukki. Man du ma leen xoromal, du ma leen doon, mënu leen ma xoqatal, moo tax du ma leen xoromal. Du ma ci may kenn buzz ay sago yoo xam tekkiwuñu dara.
Dafa déglu nga way bi de.
Yow way bi laay doxantoo yow.
Refrain bi.
Du ma leen may, du ma leen.
Léegi Fati.
Du ngeen nu nga waxee.
Aïssatou.
Du ma leen Waaw, dama leen soofantal.
Soofantal.
Du ma leen
xoromal.
Ñu jàll ci beneen poñ bi, Aïssatou.
Waaw.
Mu di gis nga taxawaay bi Serigne Mbaye Thiam am, ñenn ñi xaw ko sax ñaawlu, jàpp ni activisme la ci affaire u Diary Sow.
Non, sëñ Mbaye Thiam lañu dimbali.
tey jii
Man daal, man caméra dafa waroon am fii, ma jàkkaarloo caméra boobu. Wax dëgg Yàlla tey sax.
Caméra baa ngi ne di la jël, caméra Medoune baa ngi ne.
Laa war jàkkaarloo, non.
Tonton Mbaye Thiam.
Tonton.
Tonton ak problème moom la ko ci tuddee.
C'est que Mor a ruube ci suuf, Aïssatou.
Non, c'est que sëñ Mbaye Thiam nañu dimbali li laa war a suul. Sëñ Mbaye Thiam, ministre de l'Eau et de l'Assainissement, tu as mieux à faire, vous avez mieux à faire. Nañu dimbale Diary Sow, mujj mu ŋànk xale bi, Diary Sow fii, Diary Sow fa, di accordé ay interview partout partout, fu ne mu nekk fa, jël yenn buzz bi, jël xale bi def chosifier xale bi, dégg nga, dem ak moom fu ne mu nekk fa, il est partout, te ba fi lu am solo lu rëy, ndox maa ngi nii.
Ci jamonoy
Fatou, sangu woo, sangu woo, dan ñu sangu rek nañ ko wax, sangu woo, sangu ma, ndox maa ngi nii, xuy xuy kamit. Assainissement mooy ay gas taleeg ay kër, ay ONAS ak ñoom.
L'eau reste un problème, il faut le dire.
L'eau reste un grand problème. Sëñ Mbaye Thiam mii nañu dimbali ak Diary Sow, na bàyyi lépp. Gis nga fépp fu affaire Diary Sow mu àgg, waa ji moo ko fa àggale. Mu mel ne ku amul, mu mel ne chômeur, mu mel ne ku amul liggéey, mais c'est grave. Mais ani ministre des Affaires étrangères d'abord, ministre des Affaires étrangères, mais c'est une dame, jigéen la. Diary Sow du jigéen. Qui mieux placé que Aïssata Tall Sall pour régler le problème de Diary Sow? Jigéen la. Bëgguma dugg si benn affaire ethnie, mais pël la comme pulaar la, comme mën nañu làq dañoo seen affaire pël, dégg nga. Jigéen la, xam na lu jigéen di régler, te yaay la, c'est une mère. Ndax lii c'est un problème psychologique, un truc social boo xam ne du ay politique, parce que kii la, waa ji Mbaye Thiam nii. Xam nga lan laa gën a loo gën a métti Sénégal mooy dañuy buzz fu ne, c'est-à-dire malheur jàmbur sax yow dañoo da nga ci dugg, profité ci nga doon sa blason. Sëñ Mbaye Thiam bëgg demoo Ndiaye donc ba mu foogee dañ koy dàq ci gouvernement bi, ci la yëngal sama yaay Aminata Mbengue Ndiaye, bañ ko récupéré, repêché ko en toute vitesse, ci la pare pour fu déggate ay waxam ak PS amul lu ko day. Mais Diary Sow bi ñëw ma nga ci Twitter, xoolal yow la ko Diary yónnee.
Mooy la lettre bi mu partagé ci.
Mu jël ba pare naa xaw ma avec l'accord de la Mais la famille lan la mën a wax?
De la famille.
Boo ñëwee taxaw sol sa yére ministre, ne convaincre sa sëgg sa nopp bi, non, lii moo gën pour noppiloo nit ñi, nangam nangam, pati pata ñun la.
Mais est-ce que amul posture tonton Aïssatou tamit? Xëy na posture tonton
Xam nga ne tonton gis nga baatu tonton, xam nga man littéraire la à la base.
Moo doon ngi
Tonton mooy nijaay, non?
Non Modou, les mots ont tout leur sens. Dafa am connotation boo xam ne tonton daf koy jël. Yaa ngi dégg tonton Magout, yaa ngi dégg tonton saay saay, tonton ceci, tonton cela, yooyu yaa ngi dégg. Mais tonton, connotation bi à la base, À la base
Peut-être appellation la rek noonu.
Non, appellation la, waaye du bu ma gënal man, parce que sëñ Mbaye Thiam mi ñàkk lu mu def. Problème yi këram am na problème. Am na lu mu réglé. Diary Sow lan la? Nañu may mais sëñ Mbaye Thiam nañ dimbali. Chaque jour Diary Sow fii, Diary Sow fii. Xoolal télé boo ubbi, sëñ Mbaye Thiam ma nga fa. Journal boo ubbi, sëñ Mbaye Thiam ma nga fa. Ba fii lépp bàyyi fi ministre de Ah.
Ñàkkum ndox mi. Ñàkkum ndox mi.
Ñàkkum ndox mi sax dafa sori. Mais ministre yële recherche, xaw ma lan mooy kii, Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne.
Enseignement supérieur.
Kële waa ji Talla. Aïssata Tall Sall. Kële kii Sarr, muy Sarr.
Sénégal Sarr secrétaire.
Mais ñenn nit ñooñu kenn gisu leen ci. Moom tundum sëñ Mbaye Thiam mu bàyyi fi dossier yëpp, tundum di doxantu Paris. Tey xale bi rek doxantu ak moom. Nañu dimbali sëñ Mbaye Thiam. Bàyyi na ñibbisil te li jël suñu ndox mii. Macky Sall moo ko war a rendre compte yow dëgg. Mais man moo gën a métti mooy gouvernement Macky Sall, c'est-à-dire les gens dañuy bàyyi seen liggéey, dem taxawaalu tambaambaalu. Sëñ Mbaye Thiam xaalis bi mu yóbbu fee, fan la ko jël? Sa fàtte sa xaalis la, sama xaalis la, xaalis kii la. Tambaambaalu mu tambaambaalu Paris, di wër plateau télé yeeg rajo yi, téye xale bi doxantu ak moom. Mais lan la? Nañ may jàmm ak Diary Sow.
Fatou, ñu jàll ci beneen.
Ñu jàll ci beneen. Aïssatou, foofu la koy jeexalee ni mu ko doon waxee ci jàngat bi. Je pense que comme ni ñu koy waxee, dafay am solo mu ñëw commenter actualité bi librement, parce que ni ñu koy waxee, taskatu xibaar la et liberté d'expression ñu wax. Aïssatou, on te remercie. Waaw.
Liberté d'expression wax aussi, xam nga nag boo gisee tey sama gars, parce que dafa am Pala Meng, dafa am yu bëri yu ma ko bëgg a laaj, moo tax ma bëgg ma jël émettre Pala Meng. Mais Fati, Sénégal dañoo war a comprendre benn affaire. Xam nga président Macky Sall, wax yàgg naa ko fi wax. Il a réussi une prouesse boo xam ne benn prédécesseur am réussir ko. Noppiloo na ñëpp. Noppiloo na politiciens yi, opposition amatu fi. Journalistes yi, majeure partie yi noppi nañ. Ku ko wax ak ku ko waxul. Man mi lu ma waxloo, lu rëy ma waxloo, Sénégal laa bëgg sama biir xol. Sénégal moom tey gis nga li ma waxloo, suba may waxloo ñeneen ñoo xam ne day xool des voix insoupçonnées, ñu inaudible woon au début ñooy wax. Parce que ñun ay journalistes lañu. Ñun on nekk ñu fi pour X, nekk ñu fi pour Y. Defe naa ni soxloo ma di prouver lenn, ndax si dëkk bi laa dëkk. Ñi may xas di ma saag, bu ñu amul benn preuve ci man, moom la ñuy brandir. Waaye dugguma, waruma kenn, dugguma ci bureau kenn, lijjanti ma, damaa diis rëy. Kenn xajuma ci ginnaaw kenn, kenn xajuma sama ginnaaw. Par contre lu important mooy président Macky Sall, c'est bien pour lui te xamagu ko. Dafa soxla dégg un autre son de cloche. Ñi koy jay di ko tagg di ko nangam, mënu noppaloo na ñëpp. Loolu yàlla sax mënu ko.
Dëgg la.
Yonent bi sax paala nga wax ma. Il ne peut pas. Yonent bi si boppam da doon dégg non, mais pourquoi Macky Sall bëgg dégg non ak ñi ma àndal? Pourquoi? Man xam nga temps yi loo may sànq maa ngi ko doon wax en rigolant, mais je vais le dire ici. Je sais qu'il y a plein de gens qui sont en train de se faire beaucoup d'argent sur mon dos. Pourquoi? Parce que dañu dem gëmloo ñi ñee ne leen waa non, Aïssatou sama rakk la, mun naa ko wax mu noppi, mun naa ko noppiloo, mun naa la ko indil, mun naa la ko nangam. Léegi ñële di leen jox xaalis. Seen affaire la, parce que man wax dëgg fa yàlla, Macky Sall président de la République la. Bis bu ma soxlaa, bu jël téléphone bi na ma kar woo farce, du ma la wooyee ba ma Macky Sall ne allo Aïssatou, dama la soxla, dama je veux te voir. Ma ne ko ban heure? Maa ngi ñëw. Bu ma ñëwee toog ba ma ne Aïssatou, mais qu'est-ce qui se passe? Bi may attaqué man, li may wax fii rek laa koy wax.
Dëgg la.
Point final. Point. Su may dem yëkkati enveloppe jox ma, ma ñamaale, ndax Macky Sall ku mu may nga jël. Waaye lu tere nag ma wax li ma war a wax.
Rigole.
C'est le président du Sénégal. Mais xam nga par contre lu garaaw, man kenn mënu ma intermédiaire ak kenn, man kenn ëpp ma làmmiñ, kenn dàqu ma wax. Waaye damay wax, dama xam li may wax. Xàmmee sama cible ak sama adversaire, mais dëkk bi kenn mënul tere kenn mu wax. On ne peut pas confisquer la parole des gens. Macky Sall ne réussira jamais à faire taire les gens. Ku mu neex nag na nga wax loola neex. Kooku yow la frége, man frége wu ma leen. Su ma jógee fii pare naa ci. Maa ngi dox sama yeneen bagage.
Très bien.
Kenn mënu ma noppiloo nag.
Mu ngi noonu.
Dina la woo.
Àllarba ji dañ lay xaar saa yoo ñëwee si chronique bi. Ñun toute façon ni mu ko waxee, àllarba ji dañ koy xaar.
Yéen maa leen ambiance.
Indi nañ waa am.
Maa leen fii, maay xorom bi fii, maay ambiance gaa yi am ñu
Non, xam nga Joe Biden ci discours am bi dafa wax wax bu am solo. Dañuy désaccord.
Yow tey dégguma la benn yoon.
Désaccord bu amee ci maanaam waxtaan dafa am solo.
Waxtaan, waaw. C'est important.
Day moytuloo nit ñi fureur.
Absolument.
Maanaam day moytu nit ñi di mer ci ay yoo xam ne du ko jar.
Ah oui.
Parce que nit boo amee désaccord ak moom, boo leen waxtaanee rek.
Boo leen déglu wante, mën ngeen trouver une solution.
Mais c'est important.
Mais
Mais yàlla mi ñu sàkk am na ñu ko gëmul.
Voilà, du bañ leneen.
Bu waxee ñu ko
Da ngay wax dëgg rek.
Moo taxaw ne yow non, man mun bëgguma dégg ku ma ne non, dama bëgg ñëpp ne Macky Sall yaa fi gën, tu es le meilleur, tu es le champion. Non, Antoine Diome mi doog a ñëw bëgg tam dégg ñu naan ko monsieur le ministre, tu es bien, tu es gentil, mais tu n'es pas bien, tu n'es pas gentil, on le dit.
Jërëjëf Aïssatou, mu ngi dugg ci.
Mu ngi noonu, waaw, jël na ci 2 minutes, mais comme xaritam la, garaawul, nañ ko gérer, ñoomi neen la wala boog ñu ni neen la. Merci Aïssatou.
C'est que tey li fi daje dafa doy waar, parce que ay faaleen, mbengeen, jengeen ak gayeen dina doy waar tey.
Dafa aay na ba muy ñëw.
Dafa indaale ndekki.
Gayeen bi la bëgg noppiloo, gayeen bi la noppiloo.
Faale mii.
Mor bu mu séenee ndekki li ba léegi waxul.
Dégguma, dégguma la.
Mais kaay leen nag, faaleen yee fi dominé de. Xam nga gaye ngi nii, jeng, mbeng, waaye faaleen yee ngi nii, xam naa ñoo nar a
Man kay maa ngi wax. Man damay wax li ma xam rek, maa ngi wax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf Modou, je crois que mën nañu jàll Allez.
Aywa, waaw, ñu Ñu dalal gan.
L'invité, c'est tout de suite.